La Marème Diong, coordinatrice Bokk Gis Gis, ñu gën ma xam ci Jeeg Jong. Tey dañu def suñu déclaration solennelle ànd ci ak le mouvement Defar Tivaouane bi Ablaye Ndiaye Ngalgou jiite. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ñi fi toog ñëpp, gis nañ leen, wax yi rafet na, sama càmmeñ yi gis naa leen. Maa ngi commencé ci Matar Diong, di ci teg Modou Gueye ak Talla Samb ak Lamine Diouf, Abdourahmane Sarr. Ñooñ nag samay càmmeñ lañu ñoom ñëpp, mais nag Lamine ak Abdourahmane Sarr, tey su ma ñëwee ci mouvement Ànd Defar Tivaouane nag, kàddu gi ci Lamine Diouf la jóge. Ndax wax dëgg Yàlla moom moo fiy ñëw di ma wax ci Ablaye ay qualité. Xëy na Ablaye ñoo bokk dëkk Tivaouane, maa ngi dégg, mais Lamine moo fi ñëw di waxtaan ak man, di ma wax, may waxtaan ak sama parti. Ah, ñu toog nag xam ne ñun Tivaouane moo ñu ñor, lu fi waay def rek ñun nga ko defal. Te Olof Njaay def ni montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Te coalition bi wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis samay nit ñoo xamante ni nii samay nit yi démb lañu, ñoo xamante ni duñ dugg ci daray caaxaan. Foti Kan, Asukan Sall, Siré Sey sama càmmeñ, ñu bëri, Modou Gueye mii maa ngi leen ciy gis ñuy samay soppe, di samay nit ñoo xamante ni xawma leen ci daray caaxaan. Buri di doomu ndeyu Ablaye, di sama jabar, di sama lépp. Comme ni ko Matar waxee, Ablaye politique xëy na moo ñu boole, mais ak mbokk ngi ci biir. Kon loolu dañuy ñaan Yàlla rek mu sax, di ko ñaanal, di ñaanal coalition bi, di ñaan Yàlla may ñu ndam ci diggu Tivaouane. Ñun nag nekk ñu nit ñoo xamante ni dañuy déclarer tey suba ñu génn. Loolu moo tax waxtaan bi xëy na xaw a yàgg depuis Tabaski ba nëgëni si. Ndax gor su fekkente ni su yëkkatee kàddoom du mën a rocciwaat, lu muy wax daf ko war a teeylu, waxtaan ci ak ñim ci war a waxtaanal. Loolu moo waroon loon waxtaan bi yàgg. Waaye ñun suñ la nee waaw rek waaw, comme ni ko Matar waxee, suñ la nee déet déet, Sëriñ Bay wax na ko, Kër Matar loolu la ñu Yàlla defal, ay doomu Sendiagne lañu. Suñu àndee ànd nañu, te ñun dañuy ànd parce que loolu la ñuy mag ñi liggéeyal, loolu la ñu mag ñi xamal, loolu la ñu mag ñi defal. Kon suñu gisee mouvement Ànd Defar, ma xool Kër Matar ñu bëri dugg si, ma waxtaan ak sama waa parti nag ni leen nit nag fi nga xamante ni ay mbokkam ñi ëpp bëgg nañu foofu, ndax koo ci waxal dalay wax loolu, nañ leen ànd ak sama mbokk yi nag dem fa ñu bëgg ñu ànd defar Tivaouane. Loolu moo ñu indi Ànd Defar Bokk Gis-Gis, ma jiite ko nekk coordinatrice bi. Ñëw nañu ci rejoindre mouvement bi, ànd ak yéen di ñaan Yàlla yóbbu Ablaye ca siège maire bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki Kër Matar, gannaaw bu ñu sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte boo xam ni mën nañ xam fi mu commencé ay mënuñu xam fu mu yem. Ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ni sunu jigéen bu baax bii di une grande dame, ñu wax su moom ay qualité yu am solo, ñu xam taxawaayam ci Tivaouane, xam taxawaayam ci mbokk jigéenam yi nga xam ne ñoom la séqal Tivaouane, séq ko ak département Tivaouane yëpp, di soxna Jeeg Jong, di coordonnatrice communale bu parti Bokk Gis-Gis. Comme ni mu ko waxee, Yàlla def na am nañu ay échange yu am solo, du benn yoon du ñaari yoon, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lañ yéene Tivaouane, waxtaan ak moom ci sunu vision pour Tivaouane, ci sunu programme. Ñu def ko defati ko ba Yàlla dogal tey jii ñuy officialiser sunu ànd parti Bokk Gis-Gis bi ñëw di adhérer la coalition, la grande coalition Ànd Defar Tivaouane. En tout cas man ci sama qualité président de la coalition Ànd Defar de Tivaouane, maa ngi sant soxna Jeeg ak waa parti Bokk Gis-Gis yëpp yi mu ko séqal, di wax ni kontaan nañ ci confiance bi nga xam ne moom la porté, choix bi nga xam moom la porté ci ñun, choix bi nga xam moom la porté ci la grande coalition Ànd Defar. Di la rassurer ni la Danañ ànd ak yow àndu nawle, àndu gor. Danañ ànd ak yow collaboration bu sincère. Xam nañ li nga bëgg pour Tivaouane, xam nañ li nga yéene pour Tivaouane, et jàpp naa ni ensemble nous vaincrons, incha Allah. Li nga xam ni bëgg nga ko, ay doomu Tivaouane ñu gëm seen bopp bëgg ko, incha Allah bu ñu àndee Yàlla dinañ ci defal sutura. Maa ngi lay sant bu baax a baax, ndax li ñu boole ba lii mën a am tey, dañu teg rek intérêt Tivaouane lañ jiital, jiitaluñu benn kenn, jiitul sa intérêt personnel. Ndax ni ko sëriñ waxee léegi, defe naa ni dëkk bi li fi xew, képp koo xam ni bu dee Tivaouane rek moo la ñor, defe naa ni xaalis mënu la fëkk, terrain mënu la fëkk. Li ki ñi Tivaouane ñor ñëpp, je pense que ñu ngi ci coalition Ànd Defar. Ñi nga xam ni tey ñoo bëgg a fekk Tivaouane fi mu nekk, bëgg koy yóbbu fu gën fi Tivaouane nekk. En tout cas ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la wax yow ak waa parti Bokk Gis Gis, soyez la bienvenue. Ñu ngi ñaan Yàlla yaakaar bi nga am ba ñëw ànd ak ñun ci li nga xam moom lañ sumb pour Tivaouane, Yàlla bu ci yaakaar tas. Fi nga xam ne fa lañ bëgg Tivaouane yóbbu Tivaouane, Yàlla nañu Yàlla may kartan, fan nu gudd ak wér, ba li yéen ci Tivaouane Yàlla mën ko eggale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.